Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Yëpp weesoo, dañuy des Pikine. Def ngeen fi 100 %, 200 %, ngeen wax 200 % ngeen doon def autant, ngeen dem ba benn moment ngeen di 200 % Pikine. Mais Pikine chaque jour détail, détail suba, détail ngoon, détail bëccëg. Après da ngeen di wax nit ñi dañ leen di jaxase. Te yéen mbëri, souvent yéen la ñuy dégg ci seen i discours, wala boog ñenn ci seen ci mbëri ñuy def ay discours di clashante. Gis nga temps yi coow li bari na di nga diggante Sokh. Ah, am na ay révélation yu muy def di tudd Boy Niang, wala boog tuddul, même su tuddul sax di nga xam ne kii Boy Niang la bëgg a wax wala Eumeu Sène la bëgg a wax. Pikine ak détail kañ lay jeex, Ziza?
Waaw, xam nga en général Lamine, Pikine dafa doy waar. Lamine, def nañ fi 100 %, def nañ fi 200 %, mais bu fekkee ay nit dañoo jékkee ba saag di ànd yoot dem defi seen def ba pare ñëwaat retourné, ñun suñu yoon nekku ci. Yéen waxtaan leen seen bopp ba si biir rek, ñun suñu yoon nekk si. Man daal l'essentiel, man demaanuma si Samba, dew ma ci Demba, sama yoon nekkul si seen problème yooyu. Yéen ñi ngeen ko def, ngeen lijjanti ko seen biir. Xam nga ñoom ñu demoon, xam nga ñoom ñoo dem soq génn tuddal leen ay tur, di soq moo tudd ay tur, soq moo tudd ay tur. Moom tamit soq xam na ni jeunesse bee ko def nu mu mel. Tey ji bu demee ba tudd seen tur nu la ñuy man moom boo ñaa mënu maa wax ci moom dara, parce que du ma waxee ci moom dara damay fen, parce que moom nee na ba mu juddoo papaam ak yaayam, te dëgg la, papaam ak yaayam ñoom si ab côté Ablaye Timbo lañ nekkoon. Eumeu Sène xamul lu ma leen dara, parce que benn yoon laa mës a dem am combat. Peut-être ñoom ñoo dem. Xam nga ñun tamit ñun 100 % la doon, mais 100 % bu ñu demee ba nekk 100 %, ñoom ñuy yot, ñoom ñoo ñu doon dem. Xam nga loolu tamit neexul ci xol. Booy boo ko wax tamit du neex, parce que xam nga tey jamono yi dafa toll, ànd ak Sonko taxul nga bon, ànd ak Macky Sall taxul nga bon. Mais dafa am loo xam ne ni tey jii gars yi ñu jàngatee coow li mooy premier jour coow dafa amoon ñuy rayante, ñoom ñu dem palais di fecc, loolu teguñu ko fenn. Man damaa bëgg ñoom man xasuma leen quoi, su ma leen waxee lu leen neexul rek maa ngi jégalu quoi. Dañuy waxtaan quoi ci àdduna bi. Jamono ji dafa toll foo xam ne dafa metti. Lamine mii bu xëyee balaa parfois bu génnee këram am na ñu koy woo ne ko Lamine amuñu dépense, te xamuñu Lamine nu mu fanaanoo. Waaw, mais man mi di waxee mbër mu ndaw aw ma dara de, mais barki sëñ Abdou Lahad maa ngi dugg ci affaire sociale di ko ci def. Xam nga dafa am yoo xam ne neesul, te li lu gën a indi problème yi dañ koy wax. Doomu Macky Sall bi nu mu tuddati, Amadou Sall xaw ma, moo fi indi coow li lépp lu ngay gis. Lu tax Pikine di volonté moo fi indi coow li.
Moo jaxase waa Pikine.
Waaw, moo fi ñëw indi fi ay Jakarta di ko ay nit ne da koy jox, te ay fen la, man maa ko wax. Non, ay fen la, non dañuy wax dëgg, ay fen la, ay fen la.
Moytul, moytul.
Lamine, non, amul lu may moytu, mënuñu ci mën tous, damay wax mu dëgg. Man Ziza laa, doomu Pikine laa, dëkk ma Mali, dëkk ma Guinée. Moo fi ñëw wax fi ay Jakarta, ànd fekk ay nit. Xam nga ñu wax waxu Jakarta te ay fen la, nañ waxante dëgg.
Mais ñoom tudduñu ko nag ci seen wax, ay Amadou Diarra xaw ma Diarra lañ fi tudd, xaw ma Timbo, xaw ma kan lañ fi tudd. Ak keneen ki.
Waaw, mais li ma lay wax ne coow li.
Tudduñu fi Amadou Sall.
Wala wala, dañuy waxtaan léegi. Pikine ñaata mbër ñoo fi ne? Bëri na. Ama la moo tax muy gore ba xëy dee. Ama boo amul dara, yàlla ak nit ñi ñoo tax. Ama man bokkuma ak moom dara. Maam papaam ak sama maam ñoo doon ànd, mais ba léegi Ama su ma amee comment day sonn ci man. Man Ama laay topp man, pour nga dégg-dégg. Ama laay topp, topp mu benn mbër na leer. Pikine Ama laay topp ak sama copain yi nga xam ne ñoom bu may bëre ñu ñëw ñu sekk jàmm. Bokkuma 100 %, bokkuma 200 %. Yu 100 % 200 % amul. Xam nga lan moo fa am? Ñeenti mbër a fa am, xaw ma juróomi mbër. Ñoom la président yi di recevoir parce que ñoom ñoo ko yellool. Ñoom ñooy dem parce que ñoom la yàlla jiital nag tamit, loolu day am. Wala ma yàlla bu yàlla dafa am ñu mu jiital, ñoom ñoo jiitu. Ñoom la de, mais tamit nañ seen xool seen rax yi. Parce que man bi tey ji am na boo yoo xam ne ni kooku damaa fekk benn mbër muy bëre dëkk Pikine, ma dem regroupement fekk ko muy togg laax, ma dem benn kër mbër fekk ko mu rey ñaari nag. Ma ne pourtant mënoon nañ sig bu dee 100 %, 200 %, lii du yoon.
Woo ay nit pare togg ay laax, loolu dafa metti parce que amuñu, xam nga. Mais tey ji ñoom buñ ñu jiitalee, tey ji war nañoo xool ñun amaguñ ay terrain, amaguñ ay kër, mais war nañoo mën a teg loxo.
Mais ci naka nga bëgg ñu tege la ko loxo? Ci naka, ci naka?
Tey ji comme ñoom.
Nga bëgg Eumeu Sène jëndal la terrain wala Ama Baldé?
Terrain de, parce que man damay ñafeel sama bopp, waxuma jëndal terrain. Tey ji am na suñu paa yoo xam ne ñi ngi làmb ja, bëre nañ ba dee, amuñu fuñ dëkk. Pourquoi pas ñoom bu ñu toogee Macky Sall ne ko: ah, jeune lutteurs yi nii, ñoom de amaguñ fi dëkk, ñu ay terrain, bu ñuy jox terrain yi sax jaay ñu ko, ñuy verser chaque fin du mois sax, wala bu ñu amee combat dugal. Man si luy doxal Sénégal la ñuy wax quoi, waxuñu comme ñoom li ñu def, parce que ñoom liñ xas ba lekk mënatuñ wax bañ génnee ko. Ñoom ñoo ko moom, ñoom da leen lew nañ ko lekk. Ñoom bu leen neexee faral Macky Sall, ñun bu ñu neexee bañ a faral Macky Sall. Coow li lépp loolu la. Gis nga man moom ñu siy nekk nii di wax nii di wax nii yëpp, xam nga tey ji ku leen ci woowoon ñu dem. Man ba ñuy dem palais woo nañ ma, man leen dew ma. Man moom dama carrément dew ma, dana leer barke sëñ Abdoulaye dew ma, lan laa fi wut? 8 ans de carrière kenn mësuma recevoir may dem palais, lu tax ma fay dem? Sama yoon nekkul ci yooyu. Mais ñoom nañ waxtaan bu juba. Chaque jour benn problème Pikine, saa bu amee problème rek 100% bi xaalis, 200% bi xaalis, bu nee 300% bi tam xaalis soo koy yàq. Loolu nag nañ seetaat suñu bopp. Pikine bañ fi boole nekk benn, ñun ñëpp di àndandoo, ñëpp lañ daan année boobu. Boy Niang daan Garga, Ama daan xaw ma kii Papa Sow, xam nga Eumeu Sène daan Bombardier, ñoom Sokh daan, ma daan, ñëpp daan. Mais nañ booloo nekk benn. Lépp lu ñuy def nañ ñu woo. Ñun waxuñu pour classe Eumeu Sène. Eumeu Sène mooy mag, bu ñu dee dem fenn war naa mën a woo 100% wala 200% gars yëpp toog. Mais 100% du Boy Niang moo ko moom, du Eumeu Sène ko moom, du Sokh ko moom, du Ndiaga moo ko moom. Ñoom tey ji bu Sokh génnee di wax, war nañ ko mën a woo toog, parce que ñoom ñoo àndoon, war nañ ko mën a woo toog waxtaan ak ñoom. Xam nga, mais am na ñu siy dugg di wax, ñooñu seen yoon nekku ci. Ñu siy nekk Pikine naan Sokh mos naak mosul, seen yoon nekku si. Ba boo Ñu am na ñu dëkk Pikine, am na ñu fi dëkkul, naan Sokh législative mos na.
Ñi dëkk Pikine wala ñi fi dëkkul?
Gis na Sokh moom sax dafa def erreur, mais nit ku baax la, nit ku fierté la. Sokh moom moo lijjanti loolu yëpp. Mais tey jii Sokh moom erreur bi mu def mooy dafa waroon woo ay copains, woo leen. Mais ñun mënuñu ko wax dara, parce que ñun mënuñu ko wax, parce que suñu gars yi xam nañ li muy dund te nit ku baax la. Boy Niang tamit même chose, Eumeu Sène même chose, xam nga Ama Baldé même chose. Mais Ama chaque jour daf ñuy woo di ñu conseil. Ama lu ñu koy dégg sax duñ ko dégg yéen mbër yi. Day toog ba saaga xelam nekk si ñun mu ñëw, te loolu mooy àdduna. Moo tax dañ koy ñaanal Yàlla jàmm. Man moom rek laay topp de. Jotee ñi ma tudd nii, ñoom ñoo am seen problème, ñun amuñu problème. Ñoom nañ ko régler seen biir.
Réglé leen ko koy 200, kon 200% bi moom est-ce que duñ ko xoolaat?
Non, man bokkuma 200%, bokkuma 100% de. Man moom lan na leer, génn naa sama bopp yàgg. Man moom sawaay détails yi nekkuma ci, gaan yii nekkuma ci. Ma yii Lamine, Lamine lii dafa ñaaw. Lamine, Lamine, ñun chaque jour rek ñun la ñuy wax.
Ah, li ñu leen di wax bari na lool.
Chaque jour rek Pikine la ñuy wax. Parfois combat am nga dégg si ay rumeur, ñu ne non diw moog diw a ànd, Lamine ak Ziza ñoo war a bëre. Non, Lamine day fréquenté ak kii. Da ngay dem ba dootoo amati si nit confiance. Ndax la léegi ñun ñoom mbëri mag bu ñu am combat dañ leen di tëj. Léegi ñun bu ñu amee combat ñoom dañuy dugg suñu kër yi nu leen neexee. Ñun dañoo gëm Yàlla, parce que Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla kese moo fi nekk. Xam nga ñoom tey ji fësal nañ seen bopp, ñoom am nañ fuñ far, ñun tamit am nañ fuñ far. Joxuñu ñu ñun ñu lekk, joxuñu ñu naan. Ñoom ñoo faral Macky, ñun ñu dem faral Sonko, suñu yoon nekk si, on s'en fout. Ah, ñoom bu leen neexee ñu faral diw, ñun buñ neexee.
Non, yéen seen problème moom moo ji. Non, yéen seen problème jiitu na Macky Sall ak Sonko. Pikine moom problème moom jiitu na.
Dëgg lii daa ñëw rek, lii daa ñëw gane si rek, mais lee moo jiitu.
Léegi est-ce que mag ñi duñ ko waxtaane waat rek?
Mag ñan? Mag ñan? Pikine ñoo fi mag ñi.
Ay mag kay.
Ah, man de Pikine man gisuma seen mag de. Pikine bu dee am na ay mag, kon nañ toog waxtaanaat seen biir. Déggoo ma lu jëm ci affaire Pikine. Man Pikine laa dëkk, Dominique laa juddoo, kenn mënu ma fay génne. Mais Pikine daal saa li fi am nii, ñoom lijjanti leen seen bopp rek. Te xoolal, bu ñu bëggoon ñu gën a am jàmm, pour Pikine gën a am jàmm, benn booy kenn du saaga kenn, kenn du saaga benn mbër. Nañ génn ci affaire politique yi ngir Yàlla ak yonent bi. Buñ génnee ci affaire politique yi, barki yaa Rasulaay, ñu am jàmm. Parce que tey jii neexul ay xale yu ndaw faral diw. Comme tey jii ñu may supporté, bu ñu faralee Sonko, man ma faral Macky Sall, ñuy gis may def naka sudul noonu, mais dañuy siisu. Mais le problème qui se pose, problème yëpp dama koy waxaat mu dégg. Doomu Macky Sall boobu moo fi indi cool yi, moo fi ñëw dig fi gars yi ay moto. Xam nga tey bu ma joxee man moto, joxul diw moto, joxul keneen ak keneen moto, du leen neex. Am na boo yu bëri yuy wër di tàq fii, xam nga, di kaas, loolu rafetul.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo ak ñen ngay woo ci combat bi?
Waaw, mais maa ngi santaat Yàlla, di jégaluwaat bu wér a wér, parce que wax bu jotee rek dañ koy wax. Xam nga, wax bu jotee dañuy wax, parce que ñoom kenn joxuñu lekk, kenn joxuñu naan, mais dëgg tamit dañ koy wax. Xam nga, di santaat Yàlla, di jégaluwaat ñëpp. Ah, bu dee Pikine wax naa fi nit lu ko kii wala, maa ngi jégalu. Di sant Moussa Ndiaye mu Afia, Malick Ndiaye 37 fu trop. Waaw, dafu waali yooyu maa ngi leen di béggee bu wér a wér. Dafu waali yooyu, sama gaay yooyu, maa ngi leen di béggee parce que ñoom waali rek la ñuy topp. Ñoom amuñu lu ñuy tiit, lu ñuy ragal. Di sant Laay Gueye borom le premier, Laay Gueye borom le premier juillet, Laay Gueye maa ngi koy sant, borom Italie. Di sant sama grand griffe waa Italie, jaar naa surtout Laay Gueye, ah, di leen sant. Di sant sama njagañaa Bugay, xam nga, maa ngi leen di sant baax. Njagañaa mooy jaaykat or mag bi, lu mu jaay ak baaxul. Di sant sama gaay, di sant yaat borom salle bi ak Ahmed Bantamba ak Ron, ñoo ñooy moniteurs yi salle bi. Ñooñu moom ñu ngi ñuy teg ci code bu rëy. Ahmed Boga, Ron, ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di sant sama mafia bi fanaan sama bundu gaale, ñoom Mor, ñoom Seex, xam nga, ñoom Jaabira, xam nga, ñoom laat boo yëpp daal maa ngi leen di bégg. Di sant sama staff bu baax a baax, sama staff, di leen wax ni combat bi dégg ngeen lu waa ji wax, loo leen ci mën a taxaw rek taxaw leen ci. Waaw, loo leen mën a taxaw ci combat bi taxaw leen ci. Di sant waa Bignona yi bu baax a baax, naan leen nii Bignona, di leen nii bu baax baax Bignona bu wax. Di sant sama mbokk bambara yi. Suñu signature bii di ñëw nag, comme moom dégg naa keroog muy laax ay bambara, dafa jotagul quoi. Lii nii ma sol fa la jóge, di nga toog ma toog ñu laax quoi, ñu xool ko moo ci gën a doon bambara. Waxuma yu ngay répété de, na nga ko waaj bu baax a baax. Di ko ñaanal nag jàmm ba bis ba quoi. Petit nag promoteur bi doo wax mention spéciale, di ko santaat bu baax a baax, di santaat petit bu baax, di béggee ñëpp, béggee naa ñëpp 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 rek, képp kuy jàpp si ak sam benn gaan bu tudd Pape Bey borom marché Zeng bi nga xam ne moom supporteru AS Pikine la. Waaw, di wax ni li amoon démb stade football nañ seetaat quoi. Xam nga parfois ñu naan làmb ji dafa bëri violence, mais football bi tamit nañ ko seetaat, parce que keroog Pikine ba muy dem fekk ji Jaraaf dafa mun coow yu garaaw ba ñu koy gis ci image yi, te loolu noonu rafetul. Ñoom tamit bu fi ñëwee gagné nañu, booy tamit noonu lañ mënoon réagir, mais dañ ñaanal Yàlla, Yàlla bu fi loolu amati, parce que ñoom tamit jeudi mi ngi ñu ngi war a ñëw football si waat Pikine. Di leen ñaanal Yàlla jàmm, bu fi loolu amati quoi, bu fi loolu amati, ñun ñëw ci jàmm, coow li jeex quoi, parce que ñun Pikine luñ dugg rek mu ëpp quoi, luñ dugg rek mu ëpp. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm quoi.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor, ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combats ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.